Daje bi tey dara waralu ko lu dul joxe ndimbal bi nga xam ne première dame Marième Faye Sall dimbali na ko ñi nga xam ne muy association femme de table, jaaykat table yi nga xam ne ñoo nekk ci diwaanu Saint-Louis pour seen fête de Tabaski, jaarale ko ci ki nga xam ne muy nijaayam di Samba Diallo pour mu jottali ko ñi nga xam ne mooy waa association bi. Mu nekk action bu rafet, action boo xam bu ñëpp di rafetlu. Mën nañu wax ne tey c'est pas la première fois ni la deuxième fois mu di ko def. Man je signe, je précise et je répète, chaque événement, chaque événement, je dis bien, mu indi contribution jàppale ko ñi nga xam ne muy jaaykat table yi nga xam ne ñoo nekk ci diwaanu Saint-Louis, jaarale ko ci ki nga xam ne muy Samba Diallo di nijaayam. N'a ménagé aucun effort pour jàppale ñi nga xam ne muy femme de table yi moom ak ñeneen ñu mënti doon. Tey loolu permettre nañu tey femme de table yi nga xam ne ñoo nekk tey ci diwaanu Saint-Louis, tey ñoom ñëpp ñëw nañu rejoindre association bi nekk benn. Tey mën nañu wax tey base de données bi mën na ko firndeel, tey ñoo ngi ci à peu près de 8000 membres. Tey rafet na tey nit su lay jàppale nga di ko ñaanal. Je profite l'occasion au nom de tout le monde di ko ñaanal Yàlla lépp loo xam ni bëgg na ko mu nekk ci xolam wala am na ko mbébét, suñu borom yombal ko, may ko wér, yokku xéwal gi ak teraanga gi.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di ñaanal sunu njiit Samba Diallo. Yàlla def na Marème Faye li muy def lu rafet mu koy jaare ci loxo Samba Diallo. Bu fanaan see ci loxo Samba Diallo du fa yendu. Na xam ne de ki mu jiital di ko jox fii ku jar jiital la. Nijaayam di du nijaay boo xam ne lu ñu ko jox mu lekk ko, déedéet. Lu mu jot dañu ko jox ak nu mu ko jotee di ko yéexal. Te li muy jox ci waa taabal ba ñu tax ñu tey ñu dajaloo ñu sos taabal bi, daf ko jëkk a def, xaarul ba ñu dajaloo mu soog ñu jox xaalis, déedéet. Ñun ñoo koy fay njow, ñooy fay mottali suñu ngor ak moom, ndax dana ñëw fekk la nga toog, xamul sax borom taabal mu tudd, mu yëkkati xaalis jox la. Li muy joxe ne def lu baax, ñun tamit ñu jóg dajaloo, ñu ne léegi nañu boole, nañu booloo taxaw ànd ak Marème Faye jàppale ko, ndax moo ñu jàppale. Te mësul am première dame bu fi jaar bu xalaat ba néew doole yi borom taabal yi, loolu mësul am. Moom mi xam ne Yàlla indi na ko fii mu am xolu jullit di jàppale néew doole yi, duñ ko def lu dul ñaanal ko Yàlla, Yàlla na ko Yàlla barke. Li muy def nag Yàlla bu mu niir, Yàlla bu mu yem ci àddina, Yàlla na ko Yàlla dawal ndawlaay bu yiw, mu Yàlla def ko gudd fan mu fekk ak li muy def lu baax. Ndax def lu baax paasul nga ñëw fekk koo xam ne amul dara, xëy na sax bu añee du reer, nga yëkkati xaalis jox ko mu dem dugg yi njabootam lekk, xam nga ne kooku yaa ngi demal Yàlla.
Ngi nuyu ñëpp, kenn ku si ne maa ngi lay nuyu sa tur ak sa sant. Ñoo ngi rafetlu jataay bi, macha allah, macha allah. Bii du suñu premier jataay ci Marème Faye. Defoon nañ ko yàggul rek ci koor gi, defoon nañ ko ay yooni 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 yoon, te yëpp mbetteel la. Dañuy toog rek Samba Diallo ñëw ni ñëw leen, Marème Faye jox na leen dimbal, ñu ñëw. Ñi ngi si am contentement bu baree baree bare. Moom heure bu jullee rek nay wax amin. Ñun ak ñin koy jox ñëpp a koy ñaanal, ñëpp a koy ñaanal. Ba pare di gërëmaat encore Samba Diallo bi nga xamante ni ndaw la bu mat ndaw, ndax jëlal lii joxel ma ka dafa yombul. Keroog bi mu fi toogee wax naa ko man ko lii gor rek moo ko mën am, yóbbul rek yow doo ko sax yendoo, doo ko fanaanoo, fi la ko joxe ngay woo Kumba, kii mooy suñu présidente, nga woo ko ni ka ñëw leen nan daje sa kër tey jii laa leen indi seen ndimbal bi leen Marème Faye di jox. Xam nga kooku góor rek a ko mën. Moom jaanam wàcc na, te ni mu koy indee sax dafa rafet, daf koy indi dignement, ñëpp lañ koy jox. Njolofeen jox nañ leen, Cité Ñax jox nañ ko, Corniche, Daaru, ñëpp a kontaan, ñëpp a ñaanal Yàlla Marème Faye.
Kontaan nañu fu kontaan di yem. Ñoo ngi leen di ñaanal Yàlla fa ñaan di àpp, ndax ñun association table yii tolluwunu nii rek, au niveau de Saint-Louis yëpp la. Te lu ko waral yëpp mooy Samba Diallo ak Adja Marème Faye Sall ñoo ko war ak El Hadj Mansour Faye. Lépp luñ ko jox suba ba jant so dina ñëw jox nu ko, ñu distribuer ko au niveau de Saint-Louis yëpp. Ku si war a am si borom taabal nekk si mbedd mi di jaay, taxaw nan fa sunu tànk jox la ka si kàttanu Yàlla. Boo fekkee ay néew du doole ñu fab seeni taabal teg si seen keta, si seen wet, si seen buntu kër di si daan seen doole, nga ñëw fekk leen fa, seetoo ko ànd ak yow, seetoo ko àndul ak yow, nga dimbali ko te Yàlla tax. Kon tam Adja Marème, ñoo ngi leen di bàyyeek Yàlla.
Yàlla mi am fay, yal na leen Yàlla fay.
Ñoo ngi remercier première dame nu baax a baax a baax a baax. Ñoo ngi koy ñaanal Yàlla nag, parce que taxawaay gu muy taxaw gi yëg bu mu ñu yëg gi rek jar na lu ne. Ñoo ngi nuyu nag président Macky Sall, ñoo ngi koy ñaanal Yàlla, di nuyu suñu monsieur le maire Amadou Mansour Faye, ñoo ngi nuyu suñu honorable député Aminata Gueye, ñoo ngi nuyu suñu DG Assane Soumaré. Ñoo ngi leen di ñaanal Yàlla lu ñu mën ren bu déwénee Yàlla nañu mën lu ko raw. Ñoo ngi leen remercier nu baax, ñoo ngi remercier suñu tonton di ko ñaanal Yàlla. Vraiment oyofaay gu mu oyof gi suñu diggante ak moom rek ak yëg-yëg boobu rek jar na lu ne. Ñoo ngi gërëm nag toujours tonton Samba Diallo, ñoo ngi koy remercier nu baax. Ay jarbaatam ñoo koy gërëm di ko ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, defal ko jarbaatam yi mu jur ak yi mu jur. Ñoo ngi koy remercier Diallo Diéry, yal na Yàlla def xéewal, def jàmm, defal ñu sutur ci Sénégal. Ñoo ngi ñaan na suñu président Macky Sall, suñu càmmiñ, suñu xarit, yal na Yàlla def yiw. Merci beaucoup.
Aysata Jallo ca ñoorolam da julbey samaam Marème fal président Macky